Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, nee naa la Maria Sine may sa biige, Maria Sine Mar dafa nekk artiste bu engagé, ndax nee naa la bu koor gi ñëwee rek nga xam ne artiste yëpp dañuy daal di jël congé, waaye moom nee naa la day nekk ci studio am rek di def liggéey bu mucc ayib, waaye day préparer ay fansam loo xamante ne nii rek bu ko génnee rek ñun ñëpp ñu daal di kontaan ci loolu rek lay nga koy daal di gis muy nekk. Nee naa la boo nekkee artiste, da ngay nekk artiste bu am personnalité, am dignité, ba pare pertinente. Pertinente nag boo ko déggee mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ci kaw européen yi, bu ñu la invité nga xam yow question yu ñu la munti posé, bu dee question yu pertinente rek nga daal di koy mën a répondre. Waaye nee naa la invitation boobu nga xamante ne ñu ngi koy gis ci internet bi, biñ ko invité dafa nekk invitation bu am maanaa, parce que nee naa la kàddu ya mu fa yëkkati dafa nekk kàddu yu rafet, waaye ñun dañu kontaan ci suñu ndaanaan. Waaye nee naa la dañu bég ci ki nga xamante ne mooy Wally Seck, Maria Sine may sa bige, Maria Sine Mar, mu nekk nag artiste bu engagé, waaye mu nekk artiste boo xamante ne moom day liggéey bu kaa yeeg détail yeeg wax jeeg jokkoor maajoor jokkoor leen am njaay indi joob yaa ma ne Maane la xeex na fi ak def na fi naka sudul noonu. Moom day nekk ci studio am rek di liggéey liggéey bu am solo. Kon ñu koy félicité di ko wax ne que kontaan nañu ci moom bu baax a baax, ñun ñi nga xamante ne ñooy ay fansam. Ah, Wally Seck moom nga xamante ne moom nee naa la lu mu woy a gën lu mu woyul, waaye chéri soxna ay dara moom nga xamante ne bu koor gi ñëwee ba mu joxe ay ndogoom, def socialam, jàppale néew di doole yi ba pare, waaye day dugg ca studio ba di joob joob bu am jom, joob bu xeere, waaye nee naa la liggéey bu mucc ayib. Bañ ko invité nag, li ma gën a neex ci invitation bi, biñ ko laajee naka nga bokkee ci famille griot ak nan nga ci nekkee, moom dafa expliqué mu ne moom dafa bokk ci famille griot. Famille griot nag boo ko déggee mooy famille boo xamante ne ay géwél lañu, waaye ay géwélu noble lañu, ndax noble weesuwul nga daal di juddoo ci dëkk fekk fexe ba nekk fa écrivain, muy kooku nga xamante ne mooy Papa Thione mi ñuy jooy te noppeegu ñu di ko ñaanal rek fa mu jëm gënal ko fi mu jóge. Waaye loolu noonu yëpp nee naa la expliqué na ko, ah, mu am solo lool, ndax boo nekkee artiste da nga war a xam sa bopp, xam yow yaay kan, waaye xam fi ngay taaj sa ay waxte. Moom ci tànk yooyu rek la daa di taxaw. Maria Sine may sa biige, Maria Sine Mar di la wax ne que ñun fans yi ñun ñëpp kontaan nañu, am nañu mbégte ak bànneex ci liggéey bi nga xamante ne yaa ngi koy def, ndax nee naa la mënoon ngaa nekk ci dëkk bi ñu naan génnee nañu ay audio am ak ah sa artiste ba la fi saaga ay ndey wala moo la fi wax lii ak laa, waaye nee naa la loolu yëpp yow fekku la ci. Da nga nekk artiste boo xamante ne da ngay liggéey dignement ba pare nga am personnalité ak dignité. Fuñ la woo ngay dem, fuñ la woowul doo dem. Waaye nee naa la du ñun rek ñoo la reconnaître, waaye ñi nga xamante ne ñoo nekk extérieur dañu xam sa capacité, xam li ngay liggéey, ndax ba ñu koy laaj ba laaj ko ci album boobu nga xamante ne moom la génnee muy awana bi mu ko laajee, bi ko ndaw si laajee ci loolu, daf ko daal di expliquer, daal di koy wax ne que nit mën nga déglu woyam, waaye kàddu ya muy làkk ak langage ba mu koy làkkee mun nga ko bañ a comprendre sax, waaye tonalité musique bi, man li ma gën a marqué ci invitation bi loolu la, tonalité musique bi nga xamante ne moom ngay déglu mu daal di lay neex, ndax nee naa la ay mélodem moom dafa neex, waaye ay mélodem dafa mel ni yu indo ba dàq sax yu indo, ndax nee naa la Maria Sine may sa biige nag, Maria Sine Mar du ku ndaw ci domaine bi nga xamante ne foofu la nekk. Nee naa la loolu dama ci doon cof benn briefing, ndax nee naa la man du ma def sama chronique te boole woo ci Maria Sine may sa bige, Maria Sine Mar. Ñu koy ñaanal nag mu daal di gudd fan am wër, waaye ñu koy ñaanal mu yeggale ak sagom, waaye ñu di ko ñaanal rek yéen bi daal di oyof toy ci moom, ñu koy ñaanal muy am jàmm saa su nekk, ndax jàmmam ci la suñu jàmm nekk. Surtout man mi nga xamante ne man faramaareen la, nee naa leen man bu fekkul woon ne Maria Sine may sa bige, Maria Sine Mar am na ci àddina, wala Masa Isa Jey Fatim Pendak Maañaan, nee naa la congolais lay doon, ndax man paradin yee laa. Waaye ba ma doonee paradin yee, na ma fexe ba bokk ci faramaareen yi ba nga xamante ne ah faramaareen daal ku ko doonul daal wax dëgg fa yàlla yaa ngi ci erreur. Kon yéen ñi bëgg a doon faramaareen nag foog ngeen am yar.
Am respect, am discipline, waaye ay saaga ay ndey, ay audio yuy génn, non non, loolu du tax nga bokk ci Faramareen. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, yéen ñi nga xamante ne nag yéen a nekkoon ci nguur gi, yéen laay wax, képp ku nekkoon ci nguur gi, président bu bees bi ñëw, bu ñëwee ba toog, dinañ la auditer, duñ la tëj de, amatul auditer di tëj, déedéet. Buñ la audité sa banque ba nga denc milliards ya, milliards ya ngay dem génnee ji, kenn du la tëj ngay dem di tëdd, du yàgg ngay génnaat di lekk sam xaalis, déedéet, loolu amatul. Buñ la audité fekk ci yow ay milliards, milliards yi da nga koy ñuqati génnee ko, ñu investir. Buñ la audité sa banque ba nga denc milliards ya, milliards ya ngay dem génnee ji, kenn du la tëj ngay dem di tëdd, du yàgg ngay génnaat di lekk sam xaalis, déedéet, loolu amatul. Buñ la audité fekk ci yow ay milliards, milliards yi da nga koy ñuqati génnee ko, ñu investir ko ci dëkk bi, ci hôpital yi, ci école yi, ci crèche yi, fa la ñuy yóbbu xaalis bi. Amatul nga lekk ay milliards ba sa deq gi ne gëkk, ñu ñëw audit la di la tëj prison, déedéet, tëj prison nga génn lekk sa pen jeex nga génn di lekk sa xaalis, loolu amatul. Kii ñëwaat dañuy dem xool compte bancaire am la mu fa am, ñu ne ko ñu xeet génnee ko, buñ ko génnee investir ko, dugal ko ci hôpital yi. Hôpital yi amul ay machine, ñi feebar te amuñu xaalis mun di faju, élèves yi seen loxo jotul seen ginnaaw ñu mun di jàng. Dama xam ne ñu lay konteel ay milliards, nga denc ay milliards, ñu nekk ci dëkk bu mel ni Sénégal, dëkk bu mel ni Sénégal ñu naan ay pauvreté lañu, te fii konteel ay nit ñoo xam ne ay milliards lañu yor, loolu baaxul. Génn leen foofu ngeen nekk, baaxul de, foofu baaxul. Ku ci nekk buñ la audité ba fekk ay milliards ca sa compte ba, dañu koy ñuqati ji ñëw def ko ci réew mi, duñ tëj kenn, duñu tëj kenn laa wax, ngay tëdd sa pen di génnaat. Milliards ya la ñuy investir ca école ya, ca hôpital ya, ca marché ya, dimbali xale yi nga xamante ne ñoo neew doole, taalibe yii di taxawaalu ci mbedd yeeg marché yi di yelwaan, ñu ubbil leen ay daara ñu dem jàngee ji fa. Kenn dootul yelwaan ci réew mi ñu nekk nii. Ubbi ay daara yu doy, ay école yu doy, ñi seen loxo jotul seen ginnaaw di jàng te duñu fay. Sénégal gàtta ngeen xel, yërëm leen néew di doole yi, yërëm leen néew di doole yi. Dëkk bu mel ni Sénégal ñu fiy compter ay milliards te ay pauvreté rek nekk fi, di gën a pauvre rek di dem, di gën a pauvre rek di dem. Réew mi nag la ma leen waxoon laa leen di waxaat, ku yooyu du ko yor, kuy yor ñaari jabar ba ci ñett ba ñeent du ko yor, ku gàtt du ko yor, kuy soox sa ndigg baaxul du ko yor, ku sa bët feesul nga ŋàppaaral woppaaral bëgg a dërëm doo ko yor. E suñu réew mi dañ koy jox ku suur, ku bëtam fees, ku musta luubal, ab luuq njuur du ko yor, kuy sàcc du ko yor, kuy luubal alalu réew mi du ko yor, ab wuru jag njuuj njaaj it du ko yor. Bàyyi leen ci xel. Sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mu laanaa waru ko woon a am, defaraat leen toogaay yi, a doy na waar. Hello guys, yaa xayti mu laanaa. Yéen ñi ngeen xam ne nag yéen ñi nekkoon ci nguur gi te bu président bu bees ñëwee da ngeen di dem, kenn du leen tëj de, kenn du leen tëj, ngeen di génnaat. Yéen ñi jël milliards yi dañu leen di yóbbu fa seen banque ya nekk, ngeen luqati milliards yi indiwaat ko Sénégal ñu investir. Duñ ci tëj kenn, amul tëj leen de, tëj leen nga tëdd sa pen génn di lekk sab xaalis. Ah déedéet, joobeewuñu noonu. Président bi ñëw da leen di audit, bu leen audité du leen tëj. Ku ne la ca sa compte te moomoo ko mu doon xaalisu askan wi, danga koy indi ñu créer ci employé jeunes yi liggéey, toog fii ci dëkk bi liggéey, kenn dootul dem Europe, kenn du demati di ñaani ay visa ñu lay refuser, déedéet. Waaw, xaalis ba ngeen di jëli indi ko, jeunes yi liggéey si, duñ ci tëj kenn. Préparé leen nag bu baax. Ah doy na waar.